Lérgui TV, la lumière du Coran et de la Sunna. Abonnez-vous.
Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalaamu ala man la nabiya ba'da, Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Suñu Borom tabaraka wa taala dafa wax ne na ngeen matal limu weeru koor, te ma su matee na ngeen kabbar suñu Borom tabaraka wa taala, di ko màggal ci li nga xam ne moom la leen gindi, jubal leen ba ngeen mën a woor weer wi, waaye itam ngeen sant xéewal googu mu leen defal. Bokk na ci xéewali suñu Borom tabaraka wa taala yi gën a màgg yi muy defal ñi gëm Yàlla, tawfiix ak jàppandal gi mu leen di defal ñu mën a topp suñu Borom tabaraka wa taala, mën a jëf ay yiw ci koor ak ay taxawaay naafila ak jàng Alquran ak sarxe ak mbooleem jëf yu baax. Gën naa màggati nag su fekkee jaamu Yàlla yooyu yépp ñi ngi ko def ci biir weeru koor. Ku ko suñu Borom tabaraka wa taala fekkeloo, defal la tawfiq nga mën a woor bëccëg yi, mën a taxaw ci guddi yi. Weer waa ngi nii di waaj a dem. Naka noonu dundu doomu aadama noonu la mel, dafay jàll ci lu gaaw te du ko yëg. Bi ñuy tàmbali weer wi ak léegi rek diir bu gàtt la. Ab dund nag ñu xam ne benn yoon la ko nit ki am fii ci àdduna, su xasee dem duutu dellu siwaat. Kon nañu màngale des ci sunu dund balaa faat. Bunti yiw yi, bunti topp Yàlla yi, bunti jaamu Yàlla yépp ubbiku na ci Ramadaan ak dul Ramadaan. Koor yemul rek ci Ramadaan. Góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak mboolem jëf yu baax yi yemul rek ci Ramadaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunnaal na woor 6 fan ci Sawaal. Bu ñu waree weeru kori wi, nga woor ci 6 fan, moo xam sës na ak kori gi wala sësul ak moom, waaye balaa Sawaal a jeex, muy weeru kori, nga woor ci 6 fan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku woor weeru koor ba mu yegg, mu taftal ca 6 fan ci weeru kori wi, day mel ne ku woor jamono ji yépp, ndax benn bu ne suñu Boroom da koy fay 10 gën gaa néew. Kon wenn weer wi dañ lay fay 10 weer. Kon at mi day mel ne ñaari weer moo la ci dese. Soo wooree 6 fan, 6 fan yooyu day mottali ñaari weer yooyu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunnaal na itam weer wu nekk ñu woor 3 fan, woor ci 3 fan. 3 fan yooyu nag la ca gën mu tolloog li ñuy tuddee al ayyaamul bayt, mooy weer wi soo amee 13 fan, 14 fan, 15 fan. Waaye fan yooyu ku mu rëcc itam du tee mën ngaa woor yeneen bis yoo woor ci biir weer wi rek, fexeel ba woor ci 3 fan, ndax bu boobaa moom itam da ngay am tuyaabay ku woor weer wa yépp. Abi Zarin al Xifaari radiyallahu anhu nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ne woon: soo dee woor ci weer 3 fan, na nga woor fukkeel baak ñett, fukkeel baak ñeent, fukkeel baak juróom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sunnaal na woor bisu Arafa. Mu wax ne dafay far bakkaari at ma jiitu ak li des ci at mi nga nekk. Sunnaal na itam woor yawma Asura, muy li ñuy wax bisu fukkeel ci weeru Tam Xarit. Mu ne day far bakkaari at mi weesu. Sunnaal na itam ayu bis gu nekk, ku ko mën nga woor altine, woor alxames, ndax nee na jëfi jaam ñi ñaari bis yooyu ci lañ koy gaaral ci suñu Borom tabaraka wa taala. Te nee na bëgg naa suñuy gaaral samay jëf fekk ma ci koor. Mbokki jullit yi, koor bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a mag yoo xam ne ay buntam ubbiku na, yoonal nañ ko ci weer yépp diirub at mi. Kon nag nañu màng yiw woowu, ndax bokk na ci melokaani ñi gëm Yàlla ñu góor ak ñu gëm Yàlla yu jigéen. Suñu Borom melal nee na wassaa'imiina wassaa'imaat, loolu ci seeni melokaan la bokk. Bu dee julli ga itam, naafila guddi yemul rekk ci weeru koor, waaye Borom bi nee naa ñiy dugg aljana bu ëllëgee bokk na ca la leen ko may: kaanu xalilan min alleyli ma yahjaun wa bil ashaari hum yastaxfiruun. Lu néew lañ daan tëdd guddi, waxtu njël dañ daan jéggalu suñu Borom tabaraka wa taala. Yabitoona li rabbihim sujjadan wa qiyaama, dañu daan fanaane Sujjóot ak a taxaw ngir suñu borom tabaraka wa taala. Mbokki jullit yi, suñu borom tabaraka wa taala yoonal na ci mujjug weer wii ay jaamu Yàlla yu mag yoo xam ne jullit bi ngëmam Yàlla am da ci yokk. Yoonal na sakaatal fitre, muy asakay muddum koor. Waxoon nañ ci ci xutba bi weesu. Bu dee ci ceeb lañ koy natt, mu nekk 2 kilo yu tegal 40 grammes wala 2 kilo ak liibar. Ku ko joxe baax na, ku joxe njëgg itam baax na. Joxe ko nag bala ngay génn di dem ci jullikaay ba, wala su desee 2 fan wala benn fan itam mënees na koo joxe. Yoonal nañu itam di kàbbar. Suñ ne weer yi feeñ na, guddi googu nga tàmbali di kàbbar ba boo xëyee ba ba ngay dem ci jullikaay ba. Boo toogee jullikaay ba di kàbbar ndànk ba ba ilimaan di dugg si ngir jiite julli ga. Borom bi moo ne: wali tukmilul iddata wali tukabbirullah ala ma hadakum wa laallakum tashkurun. Day mel ne kon ci kàbbar boobu mooy dëggal sant gi ñuy sant suñu borom tabaraka wa taala ci may gim nu may nu woor weer wi ba mu yegg. Kàbbar bi kon mooy ngay wax: allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, wallahi alhamdu. Saxaaba yi dañ ko daan wax ci jàkka yi, di ko wax ci kër yi, di ko wax sax ci marché yi. Am na ñoo xam ne sax dañ daan génn ci mbedd yi di ko wax, di wax ca kaw ngir bëgg nit ñi dégg leen, fàttaliku ko ba mën koo def. Bokk na ci li ñu yoonal itam ci mujjug weer wi salaatul iid, mooy julli nag jullig iid. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam digle na ko góor ñi ak jigéen ñi, ba ci jigéen ñu ndaw ñi nga xam ne sax baaxoo wuju woon di génn, ba ci jigéen ñi gis baax sax, ñoom ñépp dañ leen digal nañu génn. Bu fekkee du ci jàkka, boobaa nag duñ mën a dugg ci jàkka, waaye su fekkee ca bayaale yi lañ koy jullee, ñu dem fa te beru nag fa nit ñi jullee, ñi am gànt bañ a toog fi nit ñi toog. Bu fekkee jàkka la itam, ñu toog ca bitti ngir ñu mën a fekkee yiw wi wàcc ak ñaan gi nga xam ne moom lañ fay ñaan. Dikk na ci Sahihayni, jële ci Ummi Atiya radiyallahu anha, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na digal nanu nu génne jigéen ñi ñépp ci kori ak tabaski. Waaye fii nag dañ ciy sàggan lool. Bis yu mel noonu daanaka jigéen ñi ca waañ ya la ñuy nekk. Liggéey ba am na solo lool, waaye nag bu mu leen xañ seenu jaamu Yàlla, bu mu leen xañ teewe yi woowu nga xam ne dafay wàcc ci bis boobu. Bis boobu kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam digal na jullit ñépp nañu génn dem ci jullikaayu iid ba, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ngir di jaamu suñu boroom tabaraka wa taala, te mel nag melokaan wañu war a mel. Bu dee góor ña, nañu sol col gu yiw goo xam ne gu dëppoog lislaam la. Bu dee jigéen ñi itam noonu, nañ sol col goo xam ne mooy colug lislaam, ànd ak muuraay ga, bañ a xeeñ genn xet, bañ a yor dara lu yëngu, bañ a jaxasoo ca góor ña, waaye beru, ndax di wutik jaamu Yàlla, ca biir jaamu Yàlla ga nga cay moyaale Yàlla. Loolu itam nag ab julit daf ko war a moytandiku bu baax. Góor ñi nañu génn fekk sangu nañu, sopp nañu lool sangu ci bis boobu, sunna la. Laal gët, sol la gën a rafet ci seeni yére. Kenn santu ci ne faw ay yére yu bees la ñuy am, ndax loolu su jàppandee nit ki am ko, waaye su jàppandi wutit na sol la gën a baax ci ay yéreem, gën caa set. Jigéen ñi itam bu ñuy génn nañu mel na jigéeni jullit war a mel, bu ñu laali gët, bu ñu feeñal ay taar. Liy sunna mooy nit ki balaa génn dem ci jullikaay ba mu lekk ay tàndarma ci ak tool, ñetti tàndarma wala juróom wala juróom-ñaar, ngir wuutale ko ak bis yi nga xam ne ci la daan xëy di woor. Anas ibn Malik radiyallahu anhu nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daawul xëy bisu korite di jëm ci jullikaay ba lu dul fekk na lekk na ay tàndarma, waaye nag nee na ci ak tool la ko daan lekk, benn mu def ko ñett wala mu def ko juróom. Te suñu borom tabaraka wa taala dafa wax ne: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, am ngeen royukaay bu rafet ci Rasulullah, liman kaana yarju llaha wal yawma al axir wa sakara Allaha kasira. Ñi ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu nangul nu suñuy jaamu Yàlla, te jéggal nu suñuy bakkaar, te fekkeloonu Ramadan ay at yu limu, fekk nu gën a nekk ci topp suñu borom tabaraka wa taala ak wéetal ko ak jaamu ko jaamu bu dëppoog sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Koor gaa ngi jeex, ñu ngi ciy ndokkeel jullit ñépp. Yàlla na nu ko Yàlla nangul te fekkeelu nu ko ay ati at. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.